Bousso Tamba.
Waaw, ma téye ko. Jërëjëf. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar Mawlana al Abdul Xadim. Di leen nuyu yéen ñëpp, di jël nuyoo bu tedd bu sell di ko teg ci loxol sëñ Maam Thierno moom Cheikh Mahamadul Muntaqa, xafidahuma wa xafida jamia ali beyti cheikhina al Xadim wa jamia al muslimin. Di ñaan sëriñ bi nga àggaleel ñu ko ci mboolem sa bokk yu baax yi nga xam ne ni nga ko waxee fee ca bëccëg rek, ca jotaay ba ca mairie ba, sa teewaay ak seen teewaay ak teewaayu bokki taalibe yépp moo taaral suñu jotaay bii. Di leen ci ndokkeel bu baax nag, di jaar ci seen jëmm ji di ziyaara ak a ndokkeel ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom mi nga xam ne liggéey bii ñuy liggéey di ko liggéeyal sëriñ bi, ci ndigalam lañ koy defee, waaye moom lañ ci jàppale itam. Te naka jekk mu di ñu ci soññ, di ñu ci ñaanal, di ñu ci taxaw. Wax naa ko keroog alxamis bi ma koy tàggu ji di ñëw fii yóbbaaleel ko liggéey bi sëñ Seex doon junj léegi, dinaa ci ñëw, muy brochure yi ak texte conférence bi bu arab bi, di ko tàgguwaale. Mu wax kàddu yi pastéefam yooyu mu baaxoo wax, nga xam ne dalay soññ ak di la gën a xiir ci liggéey bi ba àggal. Ma ne ko ndax Yàlla def na yoon wi ma mujjee Mayumba ci 2010 jàpp 2011, décembre 2010, janvier 2011, ba ma fa jógee ñu ñëw fekk comme nii rek màggalu Tuubaa jege si, ñu def conférence ci jàkkee Sëriñ Souhaïbou, Cheikh Ahmadul Mountakha ñëw jiite si ko. Boobu sëñ Sidi Mokhtar moo fi nekk, sëñ Baara dafi door a jóge, ndax fin 2010 la sëñ Baara mi ngi fi jóge le 30 juin 2010. Waaw, li may wax ni décembre 2010, fin décembre la, début janvier. Ca conférence booba ñu fekk ñu doon def ci tukki géej gi waxtaan wi, Yàlla def ñu teg liggéey ba, liggéey bi ñu doon def si fii ci Mayumba ak Gabon, ñu teg ko ci télé bi. Sëriñ bi xam naa seetaan na ko booba, Yàlla xam na ne sax xam naa suñu gisee taxu ko woon a bari noona, wante cofeel gaa ngi fi woon ak mbëggeel geeg yëpp, ndax moom ku ko xam ak ni mu mel ci sëriñ bi, waaye mais ak dara ci ak yëg ci sëriñ bi, yëg-yëg faaw da nga ko sopp, da nga ko bëgg, moom Cheikh Ahmadul Mountakha. Te naka jekk noonu la ma sameel. Suñu jëmm ju ñàkk solo ji, aw ma lu may benn ci jamonoy màggal gi jege safar bi, ñu ne ci weeru safar bi, sëriñ Cheikh Ahmadul Khadim masam doomam, nga xam ne moom maa ñoo moom ñoo bokk liggéey bi, moom itam woo ma ne ma: "Ah, sëñ bi kat daf maa yónni ci yow." Mu ne ko: "Ah, man mii?" Mu ne: "Waaw." Ah, loolu doy na waar, fekk maa ngi soowu. Mu ne ma: "Ñëw naa sax ci kër ga, waaye dañ ma da ngaa génn." Mu ne ko: "Ah, kon maa ngi daal di ñëw." Bi ma ñëwee, mu daal di yëkkati teraanga yi lii sëñ Cheikh naa doon wax ci ambassadeur, yére wala ci xaalis bu bari, ne ma: "Sëñ bi kat nee na da lay jaajëfal ci liggéey bi nga liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne tubaab yi kat boo leen liggéeyalee sax ba ñu am mbégte ca la nga leen defal, dañ lay takkal médaille. Daane médaille bii nag nee na Cheikhul Khadim moo la ko takkal." Waa, loolu rëy na lool. Ma daal di jël loolu def ko barkeel. Wax naa ko ne keroog mbub moomee dama caa xotti as aw sekkit, wala fi wax sekkit, am nañu ko xamut. Dama ko caa xotti denc loo ko de, bis bu ma fi jógee na bokk ci càngaay yañ may sàngee ci biir bàmmeel, li muy yóbbaale ci biir bàmmeel, ndax bëgg naa mu doon seede médaille bu la sëñ Tuubaa takkal sëñ bi. Loolu bëgg naa bu ëllëgee mu doon seede sama diggante ak sëriñ bi.
Kon Mbàkke mënuma koo fay, te loola la wéyal. Wax ci moom sax daf may diis ndax sama cofeel ci moom Cheikh Ahmadou Mountakha. Ku bëgg laa ngi Sëñ Tuubaa. Benn bis waxtaan nañu ci bëgg Sëñ Tuubaa, ma ne ko man de Mbàkke damay faral di waxtaan ci mbooloo donte awma ci ndigal, di wax ne sëñ Abdou Khadir daan wax ne sëñ Moussa Abdou Khadir ma ko nettali, daan sëñ Abdou Khadir daan leen wax ne na ngeen bari lu ngeen di siyaare ji Cheikh Mountakha, ndax siyaare ko day dolli Pastef. Sëñ Saaliwu, na ngeen bari lu ngeen di siyaare sëñ Saaliwu, ndax siyaare ko day dolli Pastef murit, moom sëñ Abdou Khadir. Ma ne ko ah loolee mu daan wax waa këram yooyu day, man de dinaa koy faral di wax ne Cheikh Modou Mountakha day saa boo digloo mu wax ci sëriñ bi te waxam du génn sëriñ bi ak lislaam, te mooy lislaam rek, wala nga fekke jataayam, boo bëggoon sëñ Tuubaa day gën a yokk, sa Pastef sëñ Tuubaa day gën a yokk. Fekk mi ngi soonu, mu daal di jóg ne waaw waaw, bëgg sëñ Tuubaa sax de li tax mu am solo mooy day tax day leeral xel, di defar xol, defar xol. Ma ne ko ah kon de xanaa loolu mooy li sëñ bi wax ci bayit wa ne du jaanuha qawmin ahabbu ni mahat qulubu man liya ajaabu saluhat. Mu ne baamtuwaatal bayit bi sëñ Fallu, baamtuwaatal bayit bi. Ba baamtu ko ba muy ñett, mu ne ma sa bayit bi de giñ naa ci baaxu Yàlla ne maanaam dégg ko dong jaral na ma dem ba Siin, wallahi alazim. Waaw, ci këram ñu julli gee, mu woo Seexuna Sylla, am lu mu ko wax, Seexuna ñëw yëkkati am loo jox ma. Ba may bëgg a dem mu ne ma lii kat xam nga lu tax ma jox la ko, du dara kat, neexale ko sa bayit bi rek a tax. Waaw, sëñ bi kooku man wax dëgg Yàlla mënuma ko fi Cheikh Mountakha. Ku ko ñaanal rek mën nga jàppale, ku ko bëgg rek mën nga jàppale. Waaw, tey loolu ngir Yàlla rek tax ma di ko wax ak fi ñu nekk, leneen taxut. Waaw, man am na fu ma toll ak lu ma defal te ak yeneen nag yoo xam ne du doon yi may wax mukk ci kanamu mbooloo, ndax su ma ko doon lim itam fi laay fanaan. Kon Mbàkke ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Yàlla na Yàlla feeñal xar baax ci moom, ci fanam, ci wéram, ci talam, ci sagoom. Waaw, te lii mu ma defal am na ñu bari ñu ko defal. Waaw, loolu leer na ma, am na ñu bari ñu ko defal ñoo xam ne sax maanaam duñ ko wax. Waaw, am na ñu ko wax, am na ñoo xam duñ ko wax. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bayit bi mooy loolu Cheikh Mountakha wax rek, li ma loolu wax ne bëgg Sëñ Tuubaa day leeral xol, di defar xol. Bayit bi mi ngi ci xasida gi sëñ bi tënkee an qad wajadna maa waadana rabbuna xaqa. Ci xasida googu la nekk. Am na nag xasida yu bari yu mu tënkee aaya boobu, waaye am na ci xasida goo xam ne ci bayit bi ci la nekk. Mooy sëñ bi dafay wax ne firi waxi sëñ bi nag xam ngeen ne yombut, waaye li ma ci mën a déggee ci ko néew ci arab bi mooy day wax ne lëndëm lëndëmi xeli ñi ma sopp, lëndëm lëndëmi xeli ñi ma sopp imma xat day faru, day maanaam nit ki ci mu bëgg sëñ Tuubaa rek xelam day set, day leer, dootul amati nëx-nëxi xel ci bëgg sëñ Tuubaa rek. Imma xat mooy loo xam ne sëñ bi day demal boppam, maanaam du doon sax lu ñuy dindi, waaye loola mooy demal boppam automatiquement, day faru. Qulub man li ajaabu saluhat, xol yi ñi nga xam ne dañ maa wuy si, kon mooy ñi ko bëgg wuy si ko ànd ak moom, seeni xol saluhat, xol yu baax lay doon, xol yu yéwén lay doon. Qulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant ñi mboolem kilifa yi fi teew yëpp. Sëriñ bi di la ñaanal nag ñaan googu yi yow itam Yàlla defal la ko, defal ko mboolem sa bokk yu baax ñu fi nekkal yëpp. Nuyu Cheikh sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moom itam suñu kilifa la, ndax way juram sëñ Abdourahmane moom maam Thierno, ah suñu maama, kon moom suñu nijaaye. Yàlla dogal mu ne fii ci réew mi, ñu bokkoon ak moom nekk fi, taxawaayam rafet fi lool macha Allah. Mu ñëw ànd ak ñun nekk fii ci mbooloo mi, ak woyofam ak xëy na tawaadu am tax na du feeñ, day toog fa mu toog rek. Moom it ñu ngi koy beral nuyoo boppam, di ko ziyaare bu baax a baax. Bu ko defee nag xam naa sëñ Cheikh, yow it cant gi nga sant jëmee ko ci ñun da ngaa baax rek, waaye ñun moom suñ bopp la ñuy defal, te yi ñoo yéen ñoo bokk liggéey bi. Xëy na li nga ci tudd muy wàllu lajna saqaafiya bi, muy maanaam commission culturelle bi, commission culturelle bi ak siyaare bii ñu siyaare si Mayumba ci ñeenteelu édition bi, dafa am li ta ñaan taarix day delloosiwaat boppam, da cay am. Ndax sëñ Fallou, maanaam Baye Fallou Bousso, suñu waajur, maag sëñ Seexuna mii, ci ak nekkam, sama nekk gamoo ak ñoo ak yéen, loolu xam ngeen ko bu baax. Ci taxawaay yooyu nga wax da caa bokkoon ci taxawaay liggéey bi mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa te Cheikh Mourtala joxoon ko ko, daf ñu caa sédde woon wàll googu, maag sëñ Massayer Fall mais imam xam na li may wax bu baax a baax. Commission culturelle bi ñoo ko yoroon booba, maa ngi koy wax keroog 1997 ci mois de décembre ba bi Cheikh Mourtala di ñëw ànd ak sëñ Sambay, bi mu agsee keroog kër foofu ci Louis, kër gi ci Louis lañ wàcc, Ñun ñii ñoo daral sëñ Saam, waxtaan ak moom, gaaral ko programme bi, wax it thème yi ñu bëgg mu waxtaane ko. Fekk ndeysaan booba mi ngi ci daanaka wéradi gi, tànk yi sonal ko lool. Mu ne xam naa sax yoon wi dama koy gàttal. Conférence bi itam da ngeen yéen a ko jàppoon àjjuma ji, waaye nañ ko yóbbu ba ca gaawu ba. Buñ ci mënee boole dimanche ji ca fële 12 mars itam baax na. Nga xam ne keroog ci stade Omnisport Omar Bongo fa la njëkk a defee maanaam conférence bi ci ma làkku français, ci français la ko def keroog. Mu am solo lool. Loola pour wane rek ne liggéey bi yàgg dañu ko ànd, du tey jii. Bu ngeen demee ba yéene ñu tuyaaba ak bëgg ñu gën a feeñal suñu yéene ci liggéey bi Sëñ Tuubaa ci Gabon, ngeen jël commission culturelle bi féetale ñu ko. Loolu da ngeen di delloo siwaat rek li nga xam ne moo fi nekkoon ci jamonoy Sëriñ Fallu. Moom itam kenn mënu ko fay ci sama diggante ak moom. Moom taxawaay yéen ñëpp doo ngeen ci seede. Loolu nga wax noonu ci wàllu imaam ak yeeg yëpp, lu lenn rek la ci, lenn la ci rek, lenn la ci rek. Waaye taxawu nañu ci fànn yëpp. Tey am na ci yoo xam ne damay bañ a guddal rek, moo tax du ma ci mën a ñëw. Waaye Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla sàmm njabootam, ñoom sëñ Seexuna, ñoom ñi ngi soxna Maama Sa, ñoom ak njaboot gi yëpp, soxna Jaara suñu mag ju baax joojee. Yàlla àggale seen yéene ci njaboot gi ba ñoom fa seen way jur yi bëggoon a àgg ñu àgg fa, ak yéen ñi nga xam ne itam nag naka jekk yéen ak moom mësu leen a tàggoo benn yoon. Te ni ko sëñ Seexuna waxee, ngeen bokk ci njabootu pas-pas gi, bokk itam ci jënk maanaam njabootu rox gi. Loolu kon cant la goo xam ne day jaar sama jëmm rek àgg ci ñi ma bokkaloon liggéey bi, muy ku mel ne sëñ imaam, mais nga xam ne moom sonn na ci lool, waxtu wu nekk mi ngi téléphoné di coordonné. Man maa ngi Sénégal, mi ngi fii, waaye réunion yëpp moom mooy coordonné di wax nangam lañ war a def, nañ bind nangam ba ci tableau yi, ba ci brochure yëpp. Ñu lëkkaloo ci ak suñu bokki borom xam-xam yi ne ci yoonu murit, waa Rawdu, rawatina ku mel ne suñu Sàmbu Abdourahmane, mu sonn ci lool moom itam ci bind geeg topp geeg xoolaat beeg yëpp, ak sëñ ku ñuy wax sëñ Seex Lay, nga xam ne moom mooy ki defar ma design bi, nga xam ne ci moom itam ku ci amoon yéene la. Am na sax de léeg-léeg xam ne ah lii de ku ko bindee woon nii dana gën a baax, ku ko defoon nii dana gën a baax. Ba ci professeur Gaye mii nga xam ne tey ji moo fi teew, moom itam jàpp ci maanaam ci wàllu français bi. Ba ci ku mel ne dégg nga ki nga xam ne mooy Babacar Dieng, nekkoon fii di suñu mbokk taalibe, professeur Babacar Dieng jàpp ci loolu moom itam ci wàllu français bi. Muy kon liggéeyu mbooloo moo xam ne dañoo jël seen Pastef de maanaam def ko ci ba nga xam ne fa tabarakallahu mel na nam war a mel ba ah jàpp nañ ne boog mel na nam war a mel, ndax liggéeyu doomu aadama du mat, du kii, waaye daal xam nañu daal sonn nañ ci te liggéeyal Sëñ Tuubaa rek taxoon ñu di ko def. Ñooñu kon ñoo moom cant gi, waaye man moom hamsatu wasl rek la koo xam ne da ngay rek jokkale rek, waaye lépp rek ñoom ak yéen ñi nga xam ne yéen ñu ko sant. Ak ku mel ne Cheikh Mouhamad Lamine Lo, moom it bokk ci suñu mbooloo bi ma doon junj ca Libreville, di wax ne dañuy gëstu ci mboorum sëriñ bi, te muy ay boroomi xam-xam yi yoon wi yoo xam ne ci wàllu histoire sëñ bi ñu tudde seen bopp sew sewi mboor. Waaw, lu mel ne archive yi ma doon junj ba léegi nii rek bi may ñëw, mi ngi ma envoyé benn document d'archive boo xam ne mi ngi concerné Mayumba ak lenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ fi indi woon ci ay déportés africains ñoo xam ne fekkante nañ fi ak sëñ bi. Yónnee na ma benn document boo xam ne firndeel na ci ne sëriñ bi mois de mars 1896 fekk na ko Mayumba. Waaw, ndax booba tubaab yi dañuy def saa bu ñu amee benn facture bu ñu seq ak ñiñ fi téye, dañuy rendre compte gouverneur général de la OF bi tekk Sénégal. Facture yooyu nag am na ci benn bu ma yónnee léegi bi ñuy jógee ci hôtel bi rek, sëñ Seexuna la ma koy envoyé, di ma ci wax ay yëf yu yoo xam ne ki ne woon fii da koo jëndoon te tudd ci Sàmba Lawbe ak sëriñ bi. Léegi def ci date bi nag mois de mars 1896, te fii ci Mayumba la, nga xam ne Mayumba lañ tudd, tudd date bi, tudd sëriñ bi, tudd Sàmba Lawbe. Kon loolu war na ne kon sëriñ bi mois de mars 1896 fekk na mu jógee Libreville kon ba ñëw fii ci Mayumba. Loolu itam di lu am solo. Kon xëy na boo xam ne juróom benn weer yi ñu waxoon, xam naa waaye ñetti juróom juróom yaa jëm juróom benn du ko ëpp. Kon boo ko seetee mois de mars, waaw, te sëñ bi ñoom xam nañ ne mois d' octobre la ñëw Libreville moom. Loolu itam am nañ ci ay tegtal yu leer yu ñu waxoon. Kon octobre ba xëy na février jëm mars ci lay nekk Libreville. Waaye li sëñ bi doon wax léegi itam dafa am solo, mooy maanaam mbooloo mi, néewug mbooloo mi daf ma fàttaliwaat julli korite yi sëñ bi njëkk a jullee fii ci Mayumba, te Cheikh Amadou Bachir nettali ko. Loolu mu ne damaa bëgg yooyu mu ñu nettali, damaa bëgg ngeen maanaam ñu defaloo ko ni waayu mbooloo mi. Sëñ bi Cheikh Amadou Bachir da koy nee na sëñ Tuubaa da ko daan yéem ñaari ayit yi. Ayit gi mujj julli ci Tuubaa muy korite ga, nga xam ne dafa noppi rek dem Mbàkke Bari.
Keroog mbooloo mi daa bare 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 bari ba xawta mën a lal sax sijaadaam ngir julli, ngir jiite mbooloo mi. Kori gi ko njëkk fekk ci géej gi mën a doon Libreville, mën a nekk Mayumba itam, xëy na muy ñaareel ba. Julli na ba àggal, gisul kenn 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 ku ne ci ginnaawam ku koy nongul, ku naan amin wala kuy wax allahumma rabbana walakal hamd. Te nee na la ca gële ci loolu, xam nga yéeme na. Kon xam nga jullik Sëñ Tuubaa gi ñu itam mën nañ ko def loo, te fii la woon, waa am na ci wax ne fii la woon. Nee na waaye sëñ Cheikh Amadou Bachir nee na, sëñ bi nee na la ca gën a yéeme mooy bi ma yëree sama xol, gisuma benn wuute bu am ci diggante ñaari julli yooyu, mbooloo mu bari maag mbooloo mu néew mi. Jàpp na ne rek lépp ñoom benn la ci moom. Li ci am solo rek mooy def na ndigalal Yàlla ni ko Yàlla bëgg ak dégg ni ko Yàlla sant. Loolu moom bi sëñ bi waxee rek sama xel la ca dem. Li ma waxaat it ne taarix day ñëwaat, day desuwaatal boppam. Xam nañ ne ren mooy quatrième édition. Ma maa ngi ñëw ci Mayumba ji, sëñ Maamun. Quatrième édition bi, Yàlla may xoolaat man sama mémoire, samay ñëw ci Mayumba, bii mooy sama ñeenteelu yoon may ñëw Mayumba. Waaw, janvier 1995 laa njëkk a ñëw fii. 95 boobu maa ngi am 25 at. Ànd ak sama benn doomu nijaay, doomu sëñ Baara, Alaaj Baara, ñu ko wax sëñ Fàllu moom itam. Yàlla def Cheikh Amar taxaw ñu, boole ñu ak chauffeur am ak kenn ci ñi yore ay chantier am, Caam, xam ngeen ko. Caam moo ñu indi ba fii, wàcce ñu fii, jàll ci chantier yi, bàyyi ñu fi. Ñu def suñuy ziar, dugg ci dëkk bi, suñ bokki tukulóor yi booba ci ñoom lañ daloon. Weeru koor la woon. Ñu fanaan ak ñoom, xëy dellusiwaat fii, def suñuy ziar, suñuy ñaan. Aha, léegi nag lu ñu yóbbu delloo ñu nag Libreville nag doon nag maanaam problème nag bu sérieux nag. De moom da doon dem ci ay chantier am. Si Seex na ma kon mën nañ leen, mën naa la boole ak ñoom, ak ñoom mu ak Caam mu yóbbu leen. Waaye nag ñoom dañuy continuer seen liggéey nag. Yéen su ngeen noppee ngeen débrouiller. Waaw, nga xam ne ñun bi ñu noppee dañu daal débrouiller rek, di yéeg ko wàcc ci oto yi gabonais yeeg, da leen nga dugg oto boo xam ne dañuy rey seeti golo yi, nëbal ko ba mu nëb, teg ko ci say tànk, nga toog. Ah, doo am pexe, faaw nga dem. Nga xam ne ñetti fan def nañ ko ci yoon wi lu jiitu ñuy demaat Libreville. Waaw, moo tax suñu yoon démb wi métti na, waaye dama ne sant Yàlla ci. Waaw, dama ko def la itam. Ñaareelu yoon bi mooy bi ñu ànd ak Cheikh Mamadou Mourtada. Waaw, góor Yàlla, 2000, novembre 2000. Sëñ Cheikh, yéen a ngi koy fàttaliku bu baax, 24 at ci ren. Sëñ Fallou, Baye Fallou tax ci taxawaayam mu wut ñaari avion yu civil, duy ko ak mbooloo, waxtaan ak, dégg nga, président Bongo, mu jox ko avion spécial am, boole ko Antoine Mbubu mu yàqu, wala ñu wala fi naan Mbubu mu yàqu. Antoine Mbubu mu yàqu moo boobu moo nekk ministre de l'intérieur, nekk maire Mayumba ci boobu jamono. Waaw, président Bongo boole ko ak sëñ bi ak Cheikh Mourtada ak sëñ Fallou, mu ànd ak moom ci avion spécial bi. Ñun ñu jël ñaari avion yi ànd ak sëñ bi ñëw fii, wàcc ci biir Mayumba, piste Mayumba lañ wàcc. Lu ma sa am wàcc ci piste bi fa lañ wàcc. Waaw, bu ñu wàccee keroog, population bi, jigéen ñeeg ñëpp ñu ngi taxaw, dañuy te naan xaw ma kii laa mbulaani mbulaani di samba samba. Waaw, samba mbulaani yee di ñu dalal ak di ñu dénk tatagal. Mu dalal ñu ci vilaam bu mag. Ko mel ni sëñ Ablaye Dieye ci la bokkoon, ñu bari ay waaw, sëñ Ablaye Dieye, sëñ Saliou Sylla. Waaw, ñu noppi war a ñëw fi visite, sëñ Mourtala gunge ñu ba ci bac bi, mu ñaanal ñu, ñu yéeg ñëw def fii suñuy visite bu màgg. Loolu mooy ñaareelu yoon bi ci 2000 ñu ñëw fii. Ñetteelu yoon bi mooy 2000 bi ma doon junj léegi, 2010, sëñ Mourtala jot a yéeg fii moom, ndax booba kii pont bi amu fi, baag bi moo fi ne, dafa ñëw ba fee rek mu ñaanal ñu daal di ñëw. Waaw, loolu noonu la demee woon. 2011 bi, 2010 11 mooy bi ma doon wax léegi. Boobu itam ñu ñëwoon fii def fi liggéey bu ñeenteel bi, kon mooy bii. Waaw, kon mu tolloog maanaam quatrième édition yi. Loolu itam tawfeex ju rëy rëy ngoog joo xam ne yooyu daal bëggoon naa ko ji muy am solo yoo xam ne tabaarkàlla. Bu ko defee nag, xam naa waxtaan wi sëñ bi, dañuy tënk rek, ndax Mayumba dafa yaatu lool. Fu ñu ne sëñ bi def na fa 5 at. Waaw, loolu dafa bari, loolu bëgg ko waxtaanee ci dana doy waar. Waaye nag dañuy seet yenn xew-xew yi. Waaw, ah.
Ñi àndoon ak sëñ Fallou Bousso sa 2000 jooja.
Waaw.
Na ñëpp ñoo joxe addiya.
Ah, waaw.
2000 jooja bokkoon naa ci.
Waaw, man mii de bokkoon naa ci.
Keroog maa yore woon si kar. Keroog maa doon si kar.
Ah, ndeysaan, waaw, wax na dëgg. Maa ngi photo yi ba tey ak vidéo yi. Waaw, wallaay, jërëjëf, baax na. Waaw, ñu pour gagner temps bi rek. Waaw, jërëjëf. Ni ko Ku baax ki waxee léegi bi muy jeexal, wax ne bi sëriñ bi jógee Libreville ci bayit yooyu ngeen jàng léegi, dañu ko indi Mayumba. Kon information bi ñu am tey mooy ne sëriñ bi mars 1896 fekk na ko Mayumba. Loolu itam kon nekkaat beneen firnde ci ne bi mu jógee Libreville Mayumba la ñëw. Loolu document bu archive la, mu nekkaat beneen firnde. Yàlla def bi mu fi ñëwee ñu interné ko fi. Yoon wii nga xam ne moom laay junj bi ñu ànd ak Cheikh Mourtala te ñëw fii, bu ngeen fàttale ko sëñ Cheikh, booba labbe français yi ñibbeeguñu. Benn labbe français moo nekkoon fii, moom lañ fekk, Père Moreau. Waaw, moom lañ interviewé keroog. Laaj ko ci sëriñ bi, mi ngi taxaw fee. Mu joxañ ñu fii ak kolos bi, wax ñu itam bâtiment yëpp historique bi. Daal wax ne sëñ Ahmadou moom Ahmadou fee la defoon néegam, ñu interné ko fi. Waaw, xam nga ñoom ñu bind léeg-léeg Amadou ak Mamadou ak yooyu. Léegi mu daan ne kolos bi ñuy wax ba mu yàgg kolos bi sone ci kaf rek ak bëgg kii, mu ne dem leen ngeen laaj kolos bi nan la fi sëñ bi nekkee woon daal, ndax moom mook sëñ bi fekkente nañ fi. Kolos bi ñu ko liggéeyee, ñu ngi ko liggéey en 1897, kon sëñ bi ñëw fi 1896, kon jiitoon na ko fi daanaka lu jege wala ay weer yu xaw a takku. La booba dañoo bëggoon wax nag bi fi sëñ bi, waaw, nga xam ne fekkente ne fekk sëñ bi mu ñëw fii. Kon